Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 257. Sëriñ Masamba Mbàkke radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, ni ko dama jàq te jaaxle. Sëriñ bi ni ko lu mu doon? Mu ni ko dama jàng Alxuraan gis yow ma yu bari lool, te bu ci ne bis penc moo ko tax a jug, te muy benn bis. Sëriñ bi ni ko mën naa xalaat lool, mën na ko lool, ma ñëw. Dem ba amub diir dikkaat ni ko Masamba, mbooleem yow ma yooyee nekk ci Alxuraan, Yàlla yabal na ci jenn yow ma mu dikk wax ak man, muy yow ma na don kulla unaasin bi imaamihim. Yàlla nee na bu yowmal xiyaamee kuréel bu nekk ka leen dajale laay soxla, bu ma seetee bu sellee ma boole ko ñoom yóbbu, bu sella dee ma bàyyi ko fa. Masamba, xanaa ku leen àtte ci sunu jëmm seen xel war a dal? Mu ni ko waawa Mbàkke. Sëriñ bi ni ko boo demee fa ñuy jaaye laj ko lañ, nga fekk fa bu ñu sàññ, mooy tijji wala ubbi, nga seet ko def ko ci sa bakkan, laaj lu muy jar, bàyyi ko fa dem ba amub diir xet ga nekk ci sa bakkan te neex la, nga am njëgga te mooy li muy jar ci xaalis, boo dikkee da nga koy jënd. Mu ni ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la mu Maxtaar loo ni ko ba ñu sàññ ngay jënd am bañu sàññiwut? Mu ni ko bañu sàññiwut. Sëriñ bi ni ko lu tax bi nga sàññi ba xam li ci biir jëndoo ko? Mu ni ko dama xam ni bi ñu sàññiwut mook bi ñu sànni ñoo bokk te dara jugu ci. Sëriñ bi ni ko xàkkasa mooy nun. Wér na. Nettali bi am na beneen bu nuroog moom ci tàmbuli kaayam, booba andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuuba. Mel na ni booba Sëriñ Masamba Jóob radiallahu taala anhu lañu waxoon moo ko doon laaj. Booba nag wér na lool, ndax Sëriñ Saalihu radiallahu taala anhu moo ko nettali ma dégg ko. Fi mu ne mën naa doon ñaari nettali, ndax sëriñ bi ay leeram mooy tuuru ci xol yi. La jaaxal Sëriñ Masamba Jóob radiallahu taala anhu moo jaaxal Sëriñ Masamba Mbàkke radiallahu taala anhu, ba ku nekk di ko laaj ci sëriñ bi. Lii jutta bil maaxil bashiri naasiri man bi yuniiru kalkalal muaasiri waccal fuyuuda kalkali muniira xulooba isbika wa asti anuura wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na saa su ma nee saa boroom mu ni ma saa jaam bi, su ma ko nee may ma mu ni ma fobal. May ma ji may wax dama koy tàgg, may na ma ko ba noppi ma dikk di ko fob. Wér na. Sëriñ bi bokk na ci ay tegginam lépp lu Yàlla subhaanahu wa taala di joxe day xool yoon yi mu koy joxe mu aw ca ba matal ko bu wér, door koo ñaan loola. Loolu moo tax li muy ñaan da koy wóor ni am na ba noppi. Akramtani ikraama man ma sha faal wa kullu ma aradtuhu minkan faal yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila hiqdin wala taxaaji. Nee na itam ci mbindam du ñaanal kenn lu dul la Yàlla tànn mu war koo am, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Baabakar Saar, mënoo bàyyi malaani mooy Yàlla yi ngay abbee morsey topp Yàlla yi. Wax ñamu àndaloon dangeen naan laa ilaha illallahu siiw na. Daa mel ni booba da doon yëngutu di tudd Yàlla di ci boole leneen abbee nag, wallahu alam. Ñu yor ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 260. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi mu jugee ci géej gi mas naa wax Sëriñ Muxtaar Bintaloo radiallahu taala anhu, yëg naa ni wogarnu jot na, ndax bi ma demagul ci liggéey bi saa boroom daa bind ñaari malaaka wàcc leen ñuy war àdduna, fu ñu dégg ku ma tudd ñu taxaw diglu ko, bu ñu noppee fu ma mën a nekk danañu ma fa fekk ni ma diw doomi diw ak diw wax na lii ci yow, bu dee aw yiw ñu fay ko, bu dee ab safaan nu jéggal ko. Waaye léegi saa boroom daa nangootu loolu, defar na yaari gaal, benn bi mu duy ko aw yiw ba mu fees dell, ba ca des mu duy ko aw ay ba mu fees dell, mu sànni leen ci jaww ji. Ku may tudd di wax ci man aw yiw ñu koy sotti ay xéewal, ku may tudd di wax ci man ab safaan ñu koy sotti ay aw ay. Moo tax wagar nu jot na, siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo mas naa woo Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anhu, ba mu ñëwee fekk sëriñ bi Ci melo woo xam ni jàpp na ni waru caa fekk sëriñ bi, mu nar a dëpp. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ni noon naa kooku Xamsatoo ak sil. Mu daldi ñëw, sëriñ bi ni ko doxal nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi. Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg, mu ni ko ku am puutar, puutar mooy bali fetal, te mënoo jam, mbaa boo mënee jam it ñimewoo àll bi, dangay seet dànn mooy ab jamkat bu mën a jam te ñime àll bi, nga jébbal ko say puutar. Daldi defaat tekk ba mu yàgg, mu ni ko yéen ñi ma jébbaloon seen mbir sooyu leen. Ni waat tekk ba mu yàgg, mu ni ko dugg naa àll bi, rëbb naa ba ñëw, lu amoon njariñ ci àll bi andi naa ko, dara desul lu dul setal loxo yi ba mën a jëfandiku ci rëbb mi. Sëriñ Amsatu radiallahu taala ni ko bu ñu sañoon dagaan la foofu. Sëriñ bi ni ko sañ ngeen ko. Mu ni ko noon taq gi Yàlla nu ko binde ba tax na mënoo set, te sun taq gi du xajamal set sa set gi, te sa set gi suturaal na sunu taq gi. Ma bëggoon nga sarax nu, yërëm nu ba nun mën a mel jëfandiku ci rëbb mi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ni ko noonu la soobe sa boroom. Daal di defaat tekk ba mu yàgg, mu ni ko loolu taxutoon ma woola sax, defee gaar rek. Li ma la doon doye mooy Seydina Jibril alayhi salaam dafee jóge léegi. Ma di la xamal ni lu weesu tey bu fi ñëwee siyaar si ma moo ko fi andi, waaye du lenn ndigal lu muy jële ci saa boroom di ma ko andil mbaa xam-xam bu mu may xamal. Ndax li des ci li may seq ak saa boroom, saa boroom seppi na ko ci ba mu set wicc, te bu ñu ko ci joxoon lu tol ni zara mu seey ba mel ni kawar gu ñu dugal ci ab taal. Lu weesu tey bokkaale gi saa boroom gën a bañ mooy tudd ma di tudd keneen. Mbaa du ngeen ko def? Mu ne ko fasunu ko yéene. Sëriñ Tuubaa xaadaloo wala maxtaarloo mel ni kuy bëgg a waxaat, daa di teg kaala ga ci gémmiñ ga ni ko li des saa boroom nëmmul mu feeñ fii, waaye ba booba siiw na. Lii kun bi kun sarmadan waj'al masiriya saa jawfal fara lil wara mislal maxaarini xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Am na ku masa andi ab kaamil bu rafet ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo, mu koy xool ba mu yàgg, daa mel ni moo dàq bind Muusa, te mooy Muusa alima radiallahu taala anhu. Sëriñ bi daal di ub kaamil ba, ubbi waat ko, yam ci fa suddol wasaaxa, mu binde ko nii wasaaxa muy saat ci ak saat. Sëriñ bi ni ko lii bu doon Muusa du ko binde nii am sab kaamil, wala du ko defe nii am sab kaamil. Weer na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo moo digaloon Sëriñ Muusa radiallahu taala anhu muy topp kaamil yi ñuy andi te mu desee wow. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo mas naa toog ak kenn ci njaboot gi doon xelli kafe, ba mu jëfandikoo ci ab kaas ba mu des mu teg ko, soxna sa di ko jël mënu koo yëkkati. Sëriñ bi di ko ree, mu ni ko dama cee bëggoon a barkeelu rek. Sëriñ bi ni ko daa amul ndigal. Wér na. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo ni demal wool ma Siraaju Njaay radiallahu taala anhu mu ñëw. Sëriñ bi rabbale ay baaraamam dugal ko ci biir ni ko dama laa bëgg a dalal Alxuraan, bëgg ngaa dal Alxuraan. Daal di jël alluwa ji ni ko bismillahi. Fekkoon na mu bind alluwa ja ba noppi, boole ko Sëriñ Moodu Awa Njaay radiallahu taala anhu. Wér na. Li ñu dégg lépp dañuy xamal fonk gu sëriñ bi fonk jàng Alxuraan ak jàngale ko. Ku mel ni nag ku ko am waroo am doom mukk di ko jàngaloo tubaab, ndax bu gënoon dana nu dalal tubaab bala moo làqu wala alam. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo wala maxtaaloo masa binduloo ab xaaju kaw ci Alxuraan, ba mu ko andee sëriñ bi ubbi ko yam ci wa in taajab faajabun xawluhumo, baa mu ko ñetti yoon ca kaw. Wér na. Am na ku masa ñaan Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo ab kaamil. Sëriñ bi jox ko ab kaamil ni ko boo demee jàng ko mu mokk nga bind ko delloosi ko. Wér na. Sëriñ Abdurahmaan Njaay radiallahu taala anhu bi mu faatoo, Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na ku kanuk dund 50 at, 50 kaamil, 50 doom. Wér na. Loolu fi la téere bi yam, muy waxtaanu 268. Noo ngi ñaan sunu dund gépp di ab liggéeyam ci barkeem ca na mu ko tànne ci nun.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Téere bi foofu la yam. Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Mustapha Habsa moo ko dajale foofu nin ko waxee woon. Loolu mooy xaajub ñetteel bi, xaaj bu njëkk beeg bu ñaareel bi jàlloon na. Ñu ñaan Yàlla na suñu boroom defal dégg ak topp. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi alxurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñoo ngi ñaanal mbokk yi nga xamee ni it ñooy sonn ci tesaare gi, sonn it ba tey ci jàppale ci Sëriñ Alaaji Mbàkke ci wéral gi ak defaraat gi ak tesaare gi yépp, ñun sunu boroom it may leen ci tawféex ak ndimbal. Ba tey it léeg-léeg téere bi am ñu ci gis loo xam ni dañ koy laajaat ngir bëgg ci ak leeral, wala ñu am loo xam ni da leen ciy jaaxal ban bëgg ci ay gëstu. Loolu képp koo xam ne dangaa bëgg a jokkoog ba xam ci lu leer, man ngaa jokkoog sëñ Malick mi nga xam ni moom la sëñ Alaaji Mbàkke teg yooyu ci loxoom, ma nga nekk ci këram gee ci yoonu Daaru Muxti wa. Waaye lii mooy numéro téléphone, incha Allah képp ko jokkoog moom rek da nga ko mën a jot. Benn bi mooy 77 976 20 97. Bi nga xamee ni nag moom Tigo la mooy 76 695 06 45. Numéro yi daal képp ku ci jokkoo ak sëñ Malick mi nga xamee ni moo yor wàllu téere yooyu sëñ Alaaji yooyu, maanaam bu dee loo ci leerlu ci yooyu wala loo xam ni da nga bëgg mu àgg ci sëñ bi ak leeral gën ci am, incha Allah boo jokkoo ak moom ci numéro yooyu danga ci xam lu leer. Téere yi nag doon yu tasaare yoo xam ni jullit yi ñu ngi ciy dolli ko bu wér a wér a wér. Ñuy ñaanal sëñ Alxaaji Mbàkke mi nga xamee ni moom la ko Yàlla jaaree ci loxoom, Sëriñ Tuubaa def ko muy ab liggéeyam boo xam ni moom la ci liggéeyal. Sëñ bi waxe woon ci Nuur Dayn di ko ñaan: yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wasanna xayri yaa hasimal man ni. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defale noonu moom it ci am mbindam. Yàlla nañ sunu borom boole ñun ñëpp, ñi koy digloog, ñi koy jàngaleeg, ñi koy jàng ak ñi koy tisaareeg, sunu borom may ñu taalibe. Di ñaanal it sunu mbokk mi nga xamee ni day sonn jamono yu nekk ci tisaare gi, muy sëñ Moustapha Thiam ci njaareem ak ñeneen ñu mel ni ki moom. Yàlla na sunu borom defal ak taalibe guñ nangu.